Xam ni bokkul ci li xam ni dina leeral askan wi dëgg-dëgg mbir yi ni mu tëddee. D'abord, moom ñaawlu na ñàkk dalal gin dalal sunu confrère bi ñuy wax Juan Branco. Waa ku dalal Marie Le Pen, ndax yellul nga dalal ku mel ni Juan Branco? Marie Le Pen bokk na ci li xam ni moo tax ñu mandargal ko, xam ko, mooy jeter l'anathème sur les Africains. Loolu ñëpp xam nañ ko. Waa ku mel noonu, bu fekkee moom lan mën a permettre par jet privé, suivant un protocole particulier, ba même am ñoo xam ne sax duñu poser des équations, wax ni est-ce que jëluñu ci alalu réew mi jox ko mu yóbbaale. Ginnaaw kooku lan mën a defal teraanga ju ñu toll, ana lan moo sabab kii ñuy wax Juan Branco ñu mën koo interdire maam mu ñëw ci réewum Sénégal, alors que deful benn délit wala benn crime bu tax maanaam ñu xañ ko wala wu ni mel? Donc loolu man équation la ci man, Mamadou. Baneen bi wax na sànq, wax nii ci ay waxam